C'est l'ami de Ousmane Sonko, mais newuñu Ousmane Sonko si bagage la bokk wala leneen. Lu ñu wax it day leer, waaye wax ma koy sa xarit, ma wax la ki nga doon. Waaw, nañu déggu.
Damay lancer appel suñuy xarit ñëpp ñi nga xam ne dañoo laqatu, génn leen, parce que combat bi du combat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore. Ousmane, il est en danger. Ousmane ñàkk na liggéeyam. Ousmane, ay doomam, ay jabaram, yaayam, ay sœuram, ñëpp ils sont en danger. Donc Ousmane mu ñàkk lépp ngir Sénégal, ñun ñu ne dañuy tëdd ci ruq pour lan? Dañuy génn defante defante bi, luñ ci am jël, te luñ ci am mooy man daal dama leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi. Te suñu mouvement bi, balaa nit di bokk ci mouvement bi, daf ñuy won carte Pastef am ba pare, carte de membre Pastef nga ñuy won, nga doog a dugg ci mouvement bi, parce que mouvement bi juste mouvement de soutien la pour Ousmane Sonko. Ñun Ousmane moo ñu ñàpp. Xam nga lan la ñu bëgg? 2024 ñu gunge Ousmane Sonko ba biir palais, dugal ko mu toog, Sénégal jëm kanam. Lépp lu ñu doon jooy, Ousmane Sonko fajal ñu ko. Tey Ousmane, luy nelaw si ñun ñëpp moo yeewu ci moom.
Ay.
Gis nga, y a des milliers, des milliers, ak des milliers et des milliers de Ousmane Sonko ci biir dëkk bi. Moom moo gën a feeñ la rek de, mais tey buñ ko faagaagalee, ñu génnee keneen.
Xam nga.
Ci jëkk ak Ousmane.
Maa fekkee, maa fekkee lépp. Adi di ñu muñal ci benn néeg boobu ba ñu jël néeg ak saal mu nekk fa, ba ñu dem ba jël trois chambres salon mu dëkk fa, moom ak Ousmane ak ay surga.
Parce que gis nga kenn ci ñoom.
Eh, baala leen ma ko, baala leen ma ko.
Musuma Lu parti bi laaj, jox naa ko ko ci sama xam-xam, ci sama doole, ci sama alal, sur tous les plans.
Baala leen ma ko.
C'est juste pour ëllëgu réew mi, suñuy doom. Moo tax man je me suis sacrifié pour parti bi. Boobu ba tey ma ciy daw di ci dox. C'est pas la personne de Ousmane Sonko qui m'intéresse, mais c'est le projet qui m'intéresse, parce que je me dis chaque fois, ñun actuellement c'est dur pour nous, suñu jamono métti na trop, kon ëllëg suñuy jamono doom nu muy demee? Donc moo tax képp ki nga xam ne suñu génération nga, suñ gëm nga sa réew, gëm nga Sénégal, je pense que war nga sóobu ci xeex bi ba nga xam ne vraiment ñu génnee Sénégal ci guuta bu mu nekk nii, ba nga xam ne bu ëllëgee ñu am un Sénégal meilleur. Man daal loolu moo ma dugal ci politique tey, ba nga xam ne fu mu nekk nii dugg naa ci te politique autrement, pas politique comme gars yi nuñ koy defee nii, parce que man gëwuma loolu. Man dama gëm sama réew, gëwuma, xawma lu ñaaw, xawma lu bon, lu baax laa xam, di ko wax, di ko jëfee, di ko dox, incha Allah, te ñu bokk jikko.
Man maa déggul wala xawma lu ñaaw, xawma lu bon. Ngóor jigéen da lu ko gën a ñaaw ak lu ko gën a bon tamit amul ci kaw suuf. Wax dëgg fa Yàlla, gars yi daal buñ teewee micro lu ne la ñuy wax, nit daal dafa lëndëm.
Ak suñu président Ousmane Sonko, même jikko la ñu yor ñun ñëpp.
Ay.
Waaw, donc je pense que li doon nelaw si ñun ñëpp, sa génération dafa yeewu ci moom, moom mu taxaw fësal ko, génnee ko ba àddina bi yëpp jot ci.
Même jikko.
Donc ñun ñëpp ñu ngi ci combat bi, ñu fës que ñu nekk ci suuf di liggéey, nañu Sénégal yëpp xam ne ñu ngi ci combat bi di ko mu.
Waaw, Grand Ndiaga. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, dañu gis tey nga ñëw accompagner ministre Déthié Fall. Waaye aussi accompagner ministre Yankhoba Diémé ak DG bu aéroport.
C'est toléré de gaare na le avion Sénégal di si yéeg ak ay wubi ñuy accompagner ay ministre. Ay, Yàlla baax na, ba ci kanam yoon la.
Waaw, Grand Ndiaga. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, dañu gis tey nga ñëw accompagner ministre Déthié Fall, waaye aussi accompagner ministre Yankhoba Diémé ak DG bu aéroport, ñu koy wax Cheikh Bamba Dièye, fii ci ouverture u aéroport bu Ziguinchor. Lan nga ñuy wax en tant que doomu Casamance?
Waaw, maa ngi lay nuyu Diaz. Tey fierté bu mag la man en tant que doomu Ziguinchor, nga xam ne fii laa defee sama premier pas ba fu ma toll nii. Donc tey fierté bu mag la tey ñuy inauguré aéroport bu Ziguinchor, ma teewe ko. Ci infrastructure état bi la bokk. Tey bu état liggéeyee ba ñu toll fii, dafa baax ñu koy fësal tey.
Ma fàttali leen ne si cadre Pastef fi la bokk. Kii si cadre Pastef fi la bokk. Moo tax ba ñuy inauguré foofu ca Bignona keroog pont bi.
Ñu yégal ko ci avion bi, mu accompagner les ministres, ci cadre yi la bokk. Waaw, pour ngeen xamee ko noonu.
Man lu may woo patriote yëpp mooy nañuy fësal liggéeyu état, parce que lii, bien vrai que ñi fi nekkoon ñoo ko commencé, mais ça a duré. Ñun les populations de Ziguinchor, on a souffert, parce que da nga daan jógee Dakar dem ba Diass, jël foofu avion, wàcc Cap Skirring ak yoon bi nu mu bonee, ñëw ba Ziguinchor. Donc on souffrait. Tey moom fierté la, contentement la ñu ñëw tey Ziguinchor fii nii tey mu nga xam ne mooy dëkki autorité yu bëri yu nekk ci biir gouvernement bi. Tey fii la ñu soxee ko. Donc tey lii vraiment fierté la.
Su ci loolu sax la ñuy dikkee. Gis nañu ne premier ministre nekku fi, waaye ñëpp xam nañ sa diggante ak premier.
Da ngeen yàpp Ouzin Keita rek, waaye kii bu dee góor jigéen la it, góor jigéen bu ñaaw a ngi nii. Barki Rasulaay, lii mel ni ku ñu doon tàpparka si digg foofu nii. Barki Rasulaay, yàpp ngeen Ouzin Keita. Ouzin Keita dafa ñaaw ndey rek, mais vraiment bu dee kii góor jigéen la moom, góor jigéen bu ñaaw tamit a ngi nii. Man daal góor jigéen da ngay am goût, mais lii, ah, Yàlla baax na ba si kanam.
Non, Kaliphone.
Grand Ndiaga. Ginnaaw bi
Ah, dañu wax dëgg nag, sëñ bi.
Kaliphone, Kaliphone, maa ngi dee.
Non, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, jëlal saawaay bakkan bi. Bakkan bi mu ngi mel ni oto yooyu di course. Barki Rasulaay, jëlal bakkan bi.
Kali yow gis nga Kaliphone, fu góor jigéen ñi organiser defal la live nga baleen.
Ay doo xam ne kat sëñ bi.
Yow
góor jigéen parfois dañ ko doon gis mu rafet sax.
Foog góor jigéen ñi dajaloo rek defal la live rek nga bàyyi leen.
Mais sëñ bi, Paa bi, bakkan bi mu ngi mel ni mbott.
Non, Kali Kali nee na góor
Mbott mbottu Kaolack yooyu. Mbottu Kaolack yi, gis nga mbottu Kaolack yi, gis nga tànk mbott yi, tànk ginaar yi, ndiggi mbott li.
Waaye nag waaye lèvre yi mën na rafet.
Si xoole yi lèvre, sëñ bi nag, non, dañoo yàpp Ouzin Keita, mais taaru paa bi war nañ ci waxaat aussi. Non, sincèrement parlant, parce que sénégalais yi dama gis ne que dañoo dal ci kaw Ouzin Keita, mais kii it vraiment, vraiment, ah, déglu li.
La nuyoo, dañu gis tey nga ñëw accompagner ministre Déthié Fall, waaye aussi accompagner ministre Yankhoba Diémé ak DG bu aéroport ñu koy wax Cheikh Bamba Dièye, fii ci ouverture u aéroport bu Ziguinchor.
Am na ñu bëgg lu bon.
Lan nga ñuy wax en tant que doomu Casamance?
Waaw, maa ngi lay nuyu Diaz. Tey fierté bu mag la man en tant que doomu Ziguinchor, nga xam ne fii laa defee sama premier pas ba fu ma toll nii. Donc tey fierté bu mag la tey ñuy inauguré aéroport bu Ziguinchor, ma teewe ko ci infrastructure
Macky Sall yaa ngi noonu.
Tey bu état liggéeyee ba ñu toll fii, dafa baax ñu koy fësal. Tey man lu may woo patriote yëpp mooy nañuy fësal liggéeyu état, parce que lii.
Non, ñi dañuy yab sénégalais yi ba pare mu naan nañu fësal liggéeyu état. Xam nga lu ñu doon fësal noonu? Benn association bu nekk Bignona jokkaloon ak ay tubaab. Association bi, tubaab yi tabaxal leen benn pont boo xam ne ñaari nit a si mën a jaar. Du pont oto, du pont mbaam, ñaari nit ñoo si mën a jaar. Mu ñëw naan nañu fësal lu état bi liggéey. Ñoo ñi yeb nañu ne ni barki rasulillahi, ñi yeb nañ nit ñi sa të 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 lu état bi liggéey.
Bien vrai que ñi fi nekkoon ñoo ko commencé.
Ay.
Ça a duré. Ñun les populations de Ziguinchor, on a souffert, parce que da nga daan jógee Dakar dem ba Diass, jël foofu avion, wàcc Cap Skirring ak yoon bi nu mu bonee, ñëw ba Ziguinchor. Donc on souffrait. Tey moom fierté la, contentement la ñu ñëw tey Ziguinchor fii nii tey mu nga xam ne mooy dëkki autorité yu bëri yu nekk ci biir gouvernement bi. Tey fii la ñu soxee ko. Donc tey lii vraiment fierté la.
Su ci loolu sax la ñuy dikkee. Gis nañu ne premier ministre nekku fi, waaye ñëpp xam nañ sa diggante ak premier ministre Ousmane Sonko.
Ay.
Soo fi teewee, dafa mel ni sax premier ministre Ousmane Sonko nga fi teewal.
Waaw, tey bu ma fi teewee, dafa mel ni Casamance rek laa fi teewal. Premier ministre suñu génération la. Donc génération boobu tey ñoom ñëpp laa fi teewal. Tey comme ni ma la ko waxee rek, je suis très très content et ému, parce que sama xol dafa sedd. Casamance dafa nekk dëkk bi nga xam ne dañ ko war a defaraat.
Tey.
Man de Ndiaga Seck, tey Ousmane buñ ko doon tam dëmm, man mii maay seeñu yax yi. Man du ma mus a lâché Ousmane Sonko de ma vie. Tey nag damay lancer appel suñuy xarit ñëpp ñi nga xam ne dañoo laqatu, génn leen, parce que combat bi du combat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore. Ousmane biir Sénégal, ñun ñu ne dañuy tëdd ci ruq pour lan? Dañuy génn defante defante bi, luñ ci am jël, te luñ ci am mooy man daal dama leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi. Lépp lu ñu doon jooy, Ousmane Sonko fajal ñu ko. Tey Ousmane, luy nelaw si ñun ñëpp moo yeewu ci moom.
Nga y a des milliers, des milliers, des milliers et des milliers.
Non.
Question boobu boo ma ko laajee dinaa ci kontaan trop, parce que Ousmane Sonko, comme je le dis souvent, politique boolewuñu moom, politique boolewuñu. Je peux dire qu'il fait partie de mes meilleurs amis. Donc je pense que ki ngay àndal 88 ba 2023 dara musul ñaaw. Kooku tey su ma neexee, bu ma sañee, ma ne c'est mon frère de sang.
Kon yéen ñaar depuis 88 ba léegi yéen a ngi ànd.
Depuis 88, quand on faisait la sixième secondaire, année blanche.
Lu yàgg dëgg la.
ci la ñu xamante, bokkoon classe, di ànd, ñu ànd ànd bu rafet, àndu nawle, parce que ànd métti na, mais ki ngay àndal bi ngay am 14 ans, donc ba tey bientôt ngeen am 50 ans, je pense que loolu du àndu caaxaan. Waaw, ndax lu ne xëj na fi ci diggante bi, fu ne jaar nañ fa, fu ne lu rafet lu ne séq nañ ko ci àddina maag le président Ousmane Sonko. Mu doon nit ku baax, nit ku am kóllëre, nit ku yiw, nit ku màndu, nit ku fonk doomu aadama, nit ku xamul lu ñaaw, xamul lu bon. Ndax tey man Ndiaga Seck, je pense que tey man mun naa wax ci Ousmane Sonko, parce que ki ngay àndal bi ngeen di nekk adolescent ba ngeen nekk adulte, ba ngeen takk jabar, ba ngeen am ay doom, ba tey pratiquement y a de nos enfants tey, je pense que tey bu ñu nekkoon jigéen, ku loon joxoon jëkkër konoon heure bi dëgg nañu ma.
Ousmane nekkee président de la République, da ngay ñëw waa Ndiaga Seck sama xarit la, kaay ma def ko ministre. Ay loolu Ousmane doxaleewul noonu de. Damay feebar ngeen xam ko de, doxaleewul noonu de.
Encore une fois, newuñu ku sell kii wubi la, waxuñu ko, mais xaritam la ñu jàpp, xarit bay wubi. Sama wax day leer de, olof lay làq. Ku si mer nag sa problème la, te dëgg la, parce que waajee taxaw ne xaritam la. Ma gis tey dig jàpp ko. Lan lañ ko jàppee? Ñu ne wubi la. Donc amul lu ñu mën a wax rek lu dul xarit ku sell ki wubi la. Neewuñu nag ku sell ki wubi la. Waaw, donc nag.
Dañuy changer sa parole de.
Waaw, moo tax ma koy leeral.
Looy wax nanga ko xam.
Waaw.
Waaw, ba pare sax Kaliphone Kali May ma tuuti.
Waaw. Ñëwal.
Man naa fekk gi ma gis ci sénégalais sax daf maa jaaxal.
Moo ma jaaxal de.
Tey foo dox ñi ñaa ngi taal panel yi naan nit ku ne am nga droit am sax xarit boo xam ne dëmm la, am nga droit am xaritu nangam, nit nit la, mën ngaa ànd ak ku la neex parce que nit doo ko daw, nit doo ko nangam. Waaye yéen sénégalais yéenay toog fii, Kaliphone Sall mooy xaritu Pape Mbaye, Pape Mbaye nangam la, Pape Mbaye nangam la, Kaliphone li tax muy ànd ak Pape Mbaye. Yéen ñi ko daan wax, yéen a toog tey ngeen ne ku ne am nga xaritu dëmm, ku ne am nga droit am xarit bu ne, parce que fii àddina la, ànd ak nit taxul nga yéen. Kon kon xamoon ngeen loolu, xamoon ngeen loolu. Léegi nag man li may wax mooy ku yabul yor sa kurus di ñaan. Gis nga ba ma nekkee Gàmbi, dafa amoon nu mu tudd, dafa amoon xaara xaara ma tontu texte message bii rek parce que kii la bu leen bul kii de, xaara rek. Xaara, dama doon dem fii ñu woo ma. Dañ ma email léegi, ñoom laay tontu ne leen maa ngi ñëw. Mani Kali, man dama nekk Gàmbi. Bi ma nekkee Gàmbi tombeek problème mu ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Bi ma tombeek problème mu ñoom Pape Cheikh Diallo bi, xam nga temps boobu bi mu amee ñu bari dañoo daw dugg a Gàmbi. Hôtel ba ñu daloon, am ñu ñëw dal ci hôtel boobu, ñoo xam ne Sénégal la ñu dawee. Waaye xam nga man comme ñëpp ma xam, su ma génnee damay gis ñu may taxawal, mbaaya na nga def, man la diw, ça va bien. Man duma daw kenn, ma xam laaj ma ñàkk laa xam lépp. Ma am koo xam ne xam naa ko bu yàgg depuis Sénégal, mag la.
Waaye moom ba mu déggee ni jàpp nañ ñoom Pape Cheikh Diallo, moom dafa daw. Bi mu dawee, ñu toog di waxtaan, mu tudd turu kii. Booba maa ngi toog ak yeneen ñaari nit, mu tudd turu kii, ma ne ko "Huh?" Mu wax wax boo xam ne ma ne ko ngani, mu ne ma waaw waaw, ma ne ko "Hmm." Mu ne ma borom bakken bi, ma ne ko borom bakken bi, mu ne ma waaw waaw, mu ne ma "Dina ci la bokk." Ma ne ko ay bul ko tëf. Mu jékki-jékki am leneen lu ma wax, ma ne ko maa ngi jug dem. Calaane maa ngi génn Gàmbi ñibbi ndax lii duma fekk. Wax na ma ba wax ma ne ma borom bakken bi dafa mën a létt. Mu ne borom bakken bi kii, mu ne létt rek la mën. Mu ne boo tegee bopp nii da lay létt létt yu gaaw yi saf saf. Ma ne ko man mais sax mën naa létt, waaye dégg naa dafa mën a létt. Waaye lam ma tegal ci histoire, xam nga tamit liñ naan xuugee xuugee mbokkam te ku nekkay xam. Moo tax ba ñu jàppee kii tey, sama xel dafa dem ca kële, parce que daf ma waxoon, mu ne ma mbaaye, ma ne ko ah, mu ne ma suñ ko jàpp lu xaw ma nangam raxasoo ma naan ko. Mu ne ma xanaa kay ñu protéger ko, waaye buñ ko jàppul ci cooli. Ma ne ko jàpp, man dama déggoon ñu koy tuumaal rek nangama nangam. Mu ne ma borom bakken bi jaar ci tur bi am lu ma wax. Ma ne ko waaw. Ah, ma ne ko loolu moom gëw ma ni dina am biir Sénégal. Mu ne ma ah, xanaa kon ñu def kumba am ndey kumba amul ndey. Waaye dama ne lii suñ ko tegee ci yoon rek, ne ma nangam nangam diw diw diw. Ma ne ko ngani, mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko ah, moo tax tey bi ñu jàppee kii Kaliphone damaa tiit. Ma ne Sénégal nag dama ragal ni Tabaski ren du am. Ma ne dama ragal Tabaski du am de, parce que kii bañ may wax, xam nga nag ki ma daan wax kooku dafa mën a fen nag. Ki ma waxoon loolu dafa mën a fen, waaye bii paa da doon wax ak man, may ree, ma naan ko ni nga mënee fen, mu naan ma ba di waat naan ma wax na ma sax ba wax ma ne ma nangam lañ koy wooye benn turu jigéen. Understand nga? Xam nga nit ñi ñaar ñi ànd rek xamante ne xam nga kooku tamit maasu kii la. Mu expliqué ma ne ma nag man maa ngay daw dem Maroc. Ma ne ko Maroc nga jëm? Mu ne ma du ma fi toog, ñu ngay wër di jàppaate, man maa ngi daw Maroc. Mu daal di dem, defe naa mi nga Maroc sax, gëj naa ko dégg ca ba ñu nekkee Gàmbi. Man na ca laa takk samay bagage ñibbi. Ma ne leen xaaral ma bàyyi leen fi seen riir wi ba riir wi jeex ak jàmm. Xëy na fekk 10 at dinañ jàpp ubbi yi nekk Sénégal yëpp, jàpp ubbi yi nekk Gambie ak Mauritanie ak Mali ak yëpp ba coowu ubbi jeex. Su ko defee man ma ñëwaat toog ambiance yi. Waaye lii suñu nanguwul téléphone am bii borom bakken bi, suñu supprimé message borom bakken bi, suñu fayul coow li ci borom bakken bi, borom bakken bii bu ñu fayul coow li bés ni ki tey, ñu dem Assemblée nationale ne ñoo voté woon voté tunu, ñoo doon jàppalu jàppalootuñu, procureur di ko wàccal comme na Ablaye Wade wàccee woon Assane Ndoye bu dikk ca bañ ñu jàppee. Xam nga ñun bañ ñu jàppee, Ablaye Wade daa wàcce Assane Ndoye bu dikk, dàq Ousmane Ngom ministre de l'intérieur. Gis nga bu ñu wàccewul procureur di ko dàquñu ministre de l'intérieur, dàquñu procureur dikk, dàquñu procureur Kër Massar, nee naa la dëkk bi day tàkk. Parce que téléphone borom bakken bii bis bu siifee, comme ni nga ko waxee, ñu ne bu ñu effacé sax lu yàgg-yàgg waa policiers yi mën nañ ko indiwaat. Ñu ne su dee message yi effacé nañ lu yàgg-yàgg, waa police yi mën nañ ko indiwaat. Gis nga buñ ko deful, ah, Sénégal jar na ñaanal de. Man nag waxuma bu ma kenn yóbbu Màkka laa jóge, dama demoon Màkka ñaan pour Yàlla tëj sama làmmiñ bi, tëju na. Waxuma, waxuma de. Lu mënti am nag dinaa yéeg ci live fu Kaliphone bii ne leen waxoon naa leen ngeen bàyyi coow li ci suuf, bàyyi leen ubbi yi, bàyyi leen ubbi yi, bàyyi leen ubbi yi. Xam nga ne borom bakken bii ki ko diigal kenn xalaatu ko woon. Xam nga Sénégal li tax problème bi garaaw tey, ñu mel nit ñi suñuy jëflante du ñu jëflanteeg ay ñu siiw ñi. Xam nga ku mel ni ay ku siiw koo xam ne day nekk ci réseaux sociaux bi, nit ñi di la xàmmee, nit ñi di la nangam, du ñu jëflanteeg yow. Dañuy fekk koo xam ne innocent la, xamul dara, koo xam ne siiwul, koo xam ne dañ naan kii buñ ci nekkee ak moom suñu sutura dañuy am sutura. Fekk fa seen téléphone yi nag fa la musiba gi ne.
Dëkk bi jaxasoo na. Woote leen waxtaanu mag, woote leen waxtaanu kilifa, ngeen toog réunion yéen waa réew mi, ngeen ne bàyyi leen yëf yi, parce que nag tollu ngeen nag ci càppaandaw ga, tollu ngeen ci càppaandaw ga de. Man nag kenn du déggee ci sama baat. Bés bu ngeen tollee ci càppaandaw ga ba nga xam ne xëy na yëf yi kenn mën am nañ droit wax, ndax man damay bañ ko ma lancer mandat d'arrêt, ñëw ne Donald Trump jox ñu ko, dañ koo namm. Tabaski jot na te ku ne da ngay tabaskee sa dëkk. May nañ ko billet mu bañ, jëndal nañ ko xar mu bañ, yónnee ñu ko. Donald Trump ne ko am jëlal yóbbu, te loolu laay bañ. Waaye dama la ne man bi ma déggee ni tey jàpp nañ kii ci aéroport bi laa doon wàcc, sama xel dafa ne yar ca kama toogaloon Gàmbi. Moo ma njëkk a tuddal borom bakken bii. Ma ne ko man damay dégg affaire politique rek ñu naan borom bakken bi. Mu ne ma hii, ma ne ko kan? Mu ne ma diw. Mu ne ma nangam lañ koy wooy. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, tegal ma ay yoo xam ne nii histoire yoo xam ne nii xam naa copinam bu daan ànd ak moom la rek, xam ndax xamante nañ, waaye kii li ma tegal ko xam kii la. Wax ma ci wax yoo xam ne ma ni ah, ci laa ñëw ci live Kaliphone Sall. Kaliphone ñëw naa ci, ah, mooy jour bi ñu werantee maag yow ba dëkk bi naan mbaaya Kaliphone, yaa ngi dégg. Ma ñëw ma ni la Kaliphone, tey Yàlla tey wax mën naa, tey wax mën naa neex. Ñëw naa ci sa live ma ni la Kaliphone, booba lay soog a jóge Gàmbi, ma ni la Kaliphone, nga ni ma ah, ma ni la nañu bàyyi coow lii, parce que tey man li ma dégg ñu wax ma ko, nga ni ma du fi amee. Ma ni la Kali, man xeexaluma sama bopp, man Amérique laa ne, man bu ma ko dooneeg bu ma ko doonul yépp, dëkk bii ñu nekk dañ koo légaliser, mën nañ ko fee def fii, mën nañ fee sol robe, mën nañ fee takk marinière, mën nañ fee sol ndoket, mën nañ fee def taay maam, mën nañu sabaru, mën nañu ndëpp, mën nañu taaxuraan, mën nañu woote lëmbalu lawbe, mën nañoo kole dara, mën nañoo soirée. Bu ma neexee léegi paas sama buntu kër gi woote fi lëmbalu lawbe, ñu ne ma cala maña lëmbalal ma. Ma ne leen soo gisee may wax, sama mbokk yaa nga Sénégal, te Sénégal dañoo yàgg souffrir. Te fi mu nekk nii man lii ma dégg man ñu nàmpal ma ko ci biir Gàmbi gii, bés buñ ko siifee ci problème mu ubbi yii, dëkk bi dina tàkk. Nga ni ma tëppeet sama gémmiñ ga. Booba ngay daan defar, booba nga daan togg sa yaasa ya, yaasa yu amul marine bi, da nga daan jël ganaar ga rek sóor sóob ko ca, daggat li ngoom ya, doo ko marine, doo ko def dara, ne ko ca fërëx, ñànk tangu 2 minutes. Boo lekkee yaasa bi ba pare ñëw jàkkaarloog man, ma naan la Kali, nga ne ma amul dara. Léegi nag man nag la ma doon wax mi ngi ñëw ni nii. Xanaa fi mu nekk ba pare gis nga borom bakken bii, dégg naa yàgg nañ koo bëgg a woo, waaye dañ ko doon protéger. Bi yëf yi commencé lañ ko bëggoon a woo pour mu ñëw, waaye dañ ko protéger pour bañ mu ñëw. Moom nag xam naa loolu la xam, mu ne comme que caaxaan faaxe, xaaral ma génn dëkk bi, ñu ne ko taraw liis, parce que fi mu nekk nii ku ne xam na ni gita ngaas gu rëy moo am, ma ñuq ak ma siicu, lu waay yenu yen sa morom. Fi mu nekk nii duma ko mën sa morom, duma bi lañ toll nii fi mu nekk nii. Léegi nag problème bi nar a amati mooy sénégalais yee nar a sonnati. Xam nga lu sénégalais nar a sonnati? Dañuy xëyati ne complot moo amati, nit ñi génnati di taal dëkk bi, parce que xale yi tam namm nañu taal, xale yi namm nañu xeex, xale yi namm nañu ay pono, xale yi namm nañu lakkara masel bii si, namm nañu xeer yu toj Sonatel yi, xale yi namm nañu osan bi, xiif nañu, gëj nañoo naan zi, gëj nañoo lekk ay sokola, gëj nañoo yenu ay saaki ceeb. Fi mu ne loolu lañ nar a def nii, te dëkk bi daa metti nag. Yërëm leen nit ñi, yërëm leen nit ñi, bàyyi leen borom bakken bi mu ñibbi, ngeen yemale fi kaa bi. Sénégalais yi, yéen a bëggoon jàpp bi na fi yam wala du fi yam, wala da ngeen bëgg yéen dëkk bi tàkk? Maa ngi leen di avertir di ay bu ma leen wax, bu ngeen xamoon li ma xam. Ma ni da ngeen bëgg dëkk bi tàkk wala da ngeen bëgg dëkk bi? Dama leen di wax, xam nga xaayaan ku dégg séeréer, man nag wóoluwuma leen ndax ay dulkati ndaanaan ñoo fi ne. Damay bañ ku ma yóbbu ñu may yónnee mandat d'arrêt. Dama ne da ngeen bëgg dëkk bi am jàmm wala da ngeen bëgg dëkk bi tàkk? Dégg nga ñi naan na tàkk. Yamale leen fii.
Fu mu ne Nii, fu mu ne nii benn seconde laa la bëgg a may.
Gis nga li fi xewoon 2023, 2022, ku mu yeewul ba yëmal xiyam dootoo yeewu. Li des ci kaw suuf, yaakaar naa ne lu rey nit ba mu dee, bu dekkee da koy bax. Te ku ndobin rey sa maam, foo séenee lu ñuul daw. Yaakaar naa ne jeunesse su tey bii, lu des ci àdduna, bu dee jeunesse bu ndeyam ñaanal ak bu baayam ñaanal, bu gisee politicien bu woote kaay xeexal ma, jeunesse boobu day toog biir këramam lekk ceebu jënam, mais du xeex.
Suñu amee fulla.
Ah, man bokk jeunesse moo tax ma ne la jeune bi nga xam ne papam daf ko ñaanal ak yaayam daf ko ñaanal. Jeune bi nga xam ne nag papam ñaanalu ko, yaayam ñaanalu ko, kooku mën na dee bi. Parce que bu dee ñun ñëpp gis nañu lu fi xewoon 2021, 2022, 2023, ñu taal ay Auchan, yàq ay BRT, lakk ay nit, rey ay nit, jam ay policier, lépp ñu ne pour un Sénégal bu baax, Sénégal boo xam ne dootuñ dund galère. Ñooñu falu tey nga gën a nekk en galère. Ban politicien moo la mën a jaralati si kaw suuf naan génn leen ngeen xeex pour Sénégal après baax yi nga koy gëm? Man politicien bu ma ne ñëwal xeex, ma ne ko na sa papa ak sa yaay jiitu si kanam, say doom, say jabar nañu jiitu, man ma ñëw andi sama jabar. Barki rasulillah, man bu dof bi moom. Képp koo xamante ni xeex amati na ci côté politique, nga génn sa kër ne da ngay sànni ci xeer jàkkaarloog policier, amoo sa ñaanu waajur. Barki rasulillah. Mais ana ñi dee woon tey? Ana ñi si amee woon laago bët? Ana ñi seen tànk dammoon? Ana ñi seen loxo damm? Ba tey ji lan lañ ci gis? Ban saaku ceeb moo wàññeeku? Ban dëwlin a wàññeeku? Ban courant moo wàññeeku? Ban liggéey moo am? Ban difficulté moo jeex? Sañ nañ la woowaat ci xeex nga ne da ngay génnaat xeex. Ku ndeyam sëyut kër baayam moom, buñ ko waatee ci xeex mën na dem ci xeex. Mais ñii seen ndey say kër, seen kër baay yépp, bu ñu déggee xeexu politique am na, dina leen jaral. Bu dee Fatick nga dëkk, di nga jóge Dakar dem Fatick. Bu dee Fuuta nga dëkk, di nga jóge Dakar dem Fuuta. Barke
Waaye xam nga boobu.
Nekk leen nit.
Xam nga boobu li amoon sax garaawul, parce que li amoon nit mën na ko jàppee lu naturel, parce que jamono boobu affaire diggante jigéen ak góor la. Mais jamono bii kali lii dafa garaaw, góor ak góor la. Te xam nga ni kenn du nangu ku bañ ku la dugal ci mbirum jigéen ak góor, doo nangu ku la dugal ci mbiru góor ak góor. Day garaaw de. Nee naa la nañu dem Assemblée nationale ñu voté lii.
Boo ma mayee foofu Boo ma mayee foofu une minute, sëñ bi. Enquête bi ba mu dooree ba léegi, ki nga xam ne mooy procureur di ko président moomu ko, ministre moomu ko, dafa jàng ba fu mu jàng moo ko toog la fu mu toog.
Dégg naa dëgg.
Gendarme yi nekk brigade de recherche, président moomu leen, premier ministre moomu leen, institution moomu leen.
Man nag maa ngi xola xola Maa ngi connecté sama waa déedéet déedéet damay Maa ngi connecté sama téléphone bi ci sama oto bi, damay dawal dem aéroport nii pour en cas su leerul maa ngi kii.
Loi moo leen fa teg. May ma tuuti rek, une minute rek, après kay gi di nga tarxiis. Léegi dama la bëgg yëgal ni que brigade de recherche bu Kër Massar, ba ñu dooree mbir mi ci Pape Cheikh Diallo lañ ko dooree. Mënoon nañ gis ne Pape Cheikh Diallo bari na ay soppe, nit ku yaru la. Ñu gis ci moom affaire ngóor jigéen, mu war a surprendre Sénégalais yi, ñu noppiwaale ko, mais noppiwaale wuñ ko. Te boo gisee ñu téye Pape Cheikh Diallo it, preuve moo tax ñu téye ko. Wax naa ko depuis sama au début samay live, ñi doon wax Pape Cheikh Diallo affaire bi yëpp complot la, tey noppi nañu. Parce que dama ne gendarmerie Kër Massar ban intérêt la am pour ñëw jàpp benn Pape Cheikh Diallo ci ay amuñu intérêt bi. Djiby Dramé bu ñu ñëwee jàpp ko, c'est parce que dañoo am ay preuve, parce que téléphone yi ñooy wax. Ca biir téléphone yi dañ fay fekk ay vidéo, ay góor ak góor di sëy, ay message góor ak góor, namm naa la sunu tëddee démb bi, yooyu la ñuy gis. Ndiaga Seck bii tey du benn nit ay ñëw rek ne Ndiaga Seck moom ma tëddee ñu kii ko. Déedéet, danoo am ay preuve. Comme ñu jàpp benn nit rek mu ñëw ne Kaliphone moo ma tëddee, ñëw jàpp Kaliphone, déedéet. Téléphone bi la ñuy jël, xool sa message ak Kaliphone. Bu ñu fa déggee baatu Kaliphone, ma mon amour, yow sunu keroog bi partouche bi neexoon na de, ñu ne Kaliphone yaa ngi ci biir. Loolu la ñuy jàppee gars yi. Du yaama neex rek ñu jàppale, bu doon loolu la jàpp nañ Sénégalais yépp. Donc Ndiaga Seck bii boo gisee ñu jàpp ko, gis nga jàppe wuñ ko ci problème Pape Cheikh Diallo wala waa ñoom Ouzin Keita, ñu ngi ko jàppee ca problème ca Linguère. Dafa am ku ñu jàpp Linguère, kooku si la ñu xool ci ay téléphone am, kooku it dëggal ne sekk na ak waa ji. Ñu xool ci téléphone am, ñu gis wàllub sida sax wax nañ ko si. Donc moom mii tamit tey téléphone am jël nañ ko, dañuy ubbi téléphone am xool est-ce que mës na sekk ak benn ministre de la République.
Bu amee rek ministre de la République bu day wàcc.
Yee Kali, bu ñu ubbi téléphone bi de.
Ah.
Bu ñu ubbi téléphone bi de.
Non, dañ koy ubbi, moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii, fa laa jëm. Dam la ni téléphone am moom, gendarmerie da koy jël, dañuy nekk di ko xool, xool est-ce que si galerie ba dinañ fa fekk ay vidéo, xool SMS yi. Bu dee mës na sekk ak benn ministre de la République, amul benn ministre de la République bu nekk Sénégal bu gën benn Sénégalais ndey wala baay, wala bu gën Pape Cheikh Diallo ndey wala baay, wala bu gën Djibi Dramé ndey wala baay, amul ci Sénégal. Sénégal pour tous les Sénégalais. Ku mu mënti doon ci biir Sénégal, bu gendarmerie gisee ne turu sàngam mu ngi doon def ay échange yoo xamante ni gis nañ ko day jur mbirum ngóor jigéen, gendarmerie day ñëw wax ko seeni kilifa, te kilifa yooyu dañuy appliquer la loi. Fii amul benn Sénégalais bu gën beneen Sénégalais, leer na. Neew ma nag encore une fois sekk naag ministre sàngam wala directeur sàngam, mais bu ñu consulter téléphone am moom Njaga mii, ñu gis ci ay téléphone am benn ministre de la République war a ne Njaga suba la ñu war a dem Casamance pour inaugurer, loolu du problème. Njaga am nay jeunes yi ñu war a jël pour liggéey, loolu du problème. Waaye Njaga démb li nga ma tëddee neex na, ministre bu ñu dégg nga wax ko nga am problème, directeur bu ñu dégg nga wax ko nga am problème. Gendarmerie foowul foowul waanul, te gendarmerie nag moo gën a fort ministre, gendarmerie moo gën a fort directeur yi. Waaw, lu leer lañ leen wax nag. Lu leer nañ, waaw.
Kali. Kali.
Waaw.
Ñaanal naa la waru Gambien ni Gambien dañ naan ñaanal naa la. Bu dee procureur sa mbokk la, wala député sa mbokk la, wala ministre sa mbokk la, wala dikko sa mbokk la, nee ko na dëbb téléphone bi, bu mu ubbi téléphone bu bakken borom bakken bi de, téléphone borom bakken bi bu mu ubbeeku. Comme que jàpp xas na ba am borom bakken bi bu téléphone am ubbeeku. Kaliphone, xam nga ni liñ naan ay xuuge bu ñu toogee dañuy jëw, te xuuge xuugey mbokkam. Yaa ngi dégg, am na yoo xam ne nit boo ko xamee du lépp ngay wax. Kii nanu ko bàyyi mu dem ñibbi. Jàpp yëpp c'est normal, waaye kii waruñu koo jàpp, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Parce que dëkk bi nit ñi dañoo bëgg am jàmm, Tabaski ci jàmm ak salaam, te taluñu ñuy taal dëkk bi, réew mi di tàkk fi mu nekk ni taluñu ko, ndax bu tàkkee ñun ñëpp dañuy affecté. Kali, nañ bàyyi waa léegi, nañ ma bàyyi ba ma délivrer sama parfum yi ba pare, ba ma jaay sama client yëpp, ba jox leen seeni parfum ba ñu jot ko, ñuy soog a ubbi téléphone bi. Parce que xeex bi bu amee, dëkk bi bu tàkkee, kenn dootul tarati jënd parfum. Ña jotoon jënd parfum sax dañ ma naan mbaaye talatuma parfum, delloo ma xaalis bi. Nañ ma bàyyi ba ma xam nga damaa dem Dubaay, ma yegg si def fa une semaine, machine bi daal di yuuxu winjiñu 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 winjiñu. Ma ni waaw, mu ne winjiñu winjiñu, ma xool message bi rek, ndakate dañoo sànni ay bomb. Ma daa di lal sama sijaada, julli, ñaan Yàlla, daan ne nañu bàyyi ba ma ñibbi, bomb yi soog a ñëw. Waaye comme que ñibbi naa, nee naa leen na tàkk, sama yoon nekku ci, na fa Yàlla def jàmm, naari rayante leen seen biir te bu mu laal benn Africain. Waaye fi mu nekk nii loolu laay waxaat, maa ngi ñëw léegi lal sama sijaada bi, julliwaat, ñaan Yàlla ne ko bàyyil ba ma délivrer sama parfum yi, parce que 800 parfum ñi ko jënd daa bari te xaalis bi bari na. Ñoom ñëpp buñ ma nee delloo ma sama xaalis dina metti ci man. Bala procureur di ko, bala ngay ubbi téléphone borom bakken bii, ah, bàyyil ba ma délivrer sama parfum yi ba jox Sénégalais yi. Fi mu nekk nii Gambien yi yéen laay mujjee jox, Sénégalais yi laay jox ba pare soog a jox Gambien yi. Xam nga Gambien yi yéen a njëkkoon a jënd, waaye Sénégalais yi laay jiital. Lu mu mën a gaaw gaaw, maa ngi woo GP bi, cargo bi, ma ne ko xaaratuma mercredi wala mardi, indil ma parfum yi dimanche, dimanche, dimanche. Boo bëggee sax ma yokk, ma délivrer ko ba ñu jot ko ba pare. Parce que xam naa ni bés bu ñu ubbee téléphone borom bakken bii, réew mi dina tàkk te Sénégalais yi dinañ Ah, baax na.
Tegal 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 foofu sa baaraam. Tegal foofu sa baaraam, ma liiral la Libération bi lu mu bind.
Waa baax na. Baax na.
Libération bi génn na, journal bi mu ngi nii taf Ndiaga Seck ci wet bi. Nee na les aveux qui ont coulé Ndiaga Seck, écroué dans le cadre du dossier après avoir été accablé par ses présumés partenaires Amadou Niang, 29 ans, charretier, Ale Daf, 60 ans, berger, et Mbaba Nying, 33 ans, acteur événementiel, Ahmadou Lamine Dia, 49 ans, avait relevé ses penchants de yos avant de déballer sur son initiation par un lan dafa sew, par un métis capverdien du nom de Rodriguez. Dans ses aveux, l'agent de la CSE visé aussi pour transmission volontaire du feebar bu bon bi, après avoir relevé avoir contacté feebar bi depuis 2013, avait évoqué plusieurs laalante avec Ndiaga Seck. Waa ji nee na depuis 2013, parce que bëgguma ko wax nasaraan, TikTok di ma andil benk ñenke. Maanaam daal waa ji nga xam ne am na jàngoro bu bon bi, mu ngi nekk benn agent bu CSE. Kooku moo ñëw ne depuis 2013 mu ngi tëdd ak Ndiaga Seck. 2013 ak tey, loolu def na 10 at ak lu teg, 13 at bu ma juumul. Moo nekk nii depuis 2013, avait évoqué plusieurs laalante, parce que si nasaraan lañ ko bind, mais xam ngeen luy laalante, plusieurs laalante avec Ndiaga Seck, qu'il a présenté comme un de ses hobbies. Mu ne allant plus loin que les paroles, Ahmadou Lamine Dia avait exhibé son téléphone, gis nga, des photos nues et des messages d'amour relevant. Mu ngi noonu, maanaam photo laalante yi sax fekk nañ ko si téléphone yi. Mu ngi noonu, gis nga ko. Moo tax ma ne la buñ ko jàppee, dañ ko jàpp ci lu leer, ay preuve du. Gis nga ko, gis nga, allant plus loin que des paroles, parce que waa ji wax na, mais du ci wax rek la yem. Téléphone am dañ fa fekk ay taatu neen, jëmm jii di Ndiaga Seck ak moom ay laalante. Mooy li ma la wax, xam nga doo jékki-jékki rek ne Kaliphone góor jigéen la, ñu ne da nga koy tuumaal, mais ba ñu xoolee téléphone bi dañ fa fekk ay tuunu neen. Mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu. Allant plus loin que des paroles, Ahmadou Lamine Dia avait exhibé de son téléphone, mu ngi ni, des photos nues et des messages d'amour relevant de leur discussion, waxtaani. Cueilli hier par la division des investigations criminelles à son cité fële ca Petersen à la prenait pèlerinage, Ndiaga Seck et son nom complet, 51 ans, profession mu ngi na, mu ngi noonu, jàpp nañ ko ca Linguère. Leer na léegi. Nee naa leen fi bopp bu yàgg, DIC wala gendarmerie Kër Massar du ñëw rek Ouzin Keita daa di ne Kaliphone moo ma tëddee rek ñu jëli Kaliphone. Déedéet, dañuy xool téléphone Ouzin Keita, xool est-ce que mu ngi doon audio Kaliphone, est-ce que mu ngi doon message ak Kaliphone. Waa ji gis ngeen ko, waa ji moo nekk agent CSE moom. Mu ngi amee woon jàngoro bi Depuis mbaa.
Kaay ma wax la lenn. Kaliphone. Kaliphone.
Waa.
Mais ma wax la lenn, su ko defee maa ngi nii di dugg aéroport.
Ñëwal.
Di jël sama bagage. Gis nga, da ngeen doon wax Pape Cheikh Diallo, waaye gis nga kii, bés bu ñu ubbee téléphone am, di ngeen bàyyi Pape Cheikh Diallo tegee ko côté. Ci ara accord.
Si kilifa yi la bokk de moom. Ci cadre yi la bokk de.
Déglu ma. Déglu ma. Déglu ma.
Cadre la de.
Déglu ma, waa déglul. Ci accord ki ma doon waxal Gàmbi, lam ma wax man ci borom bakken bii. Lam ma wax, te xam nga ñoom xamante nañ ndax ay mamaare lañ. Moo ma ne yow mbaaye xamoo diw, ma ne ko diw day xamuma ko, mu ne ma diw, ma ne ko waa, mu tegal ma. Moo tax biñ ko jàppee dama tiit. Nee naa la bu ñu ubbee téléphone am da ngeen di bàyyi Pape Cheikh Diallo. Man nag bugguma ko ma yónnee Donald Trump ne ko jëlal ma mbaaya, ndax fi mu ne kaa bii bakken lay laaj. Bugguma ku ma yónnee Donald Trump, te Donald say na mi ngi déportaté anytime, mën na ma ne delloo ma passeport bi.
Ay.
Te dëkkuma fi, te fi mu ne taluma ko. Sàll ngaari may ma ma lijjanti sama wëlis fi, maa ngi dugg aéroport. Su ma génnee fekk kaa bi sedd, ma yéeg ñu ambiance. Waaye fi mu ne yéegal waxkat yi, man ñemewu ma. Kaa bi dafa garaaw de. Lii dafa danse, wax naa la lu rëy te xola Dinañ toog waxaat ko lu rëy.
Mu ngi nii.
Waaw.
Léegi balaa boobu Tambacounda it jàpp nañ fa 20 góor jigéen yu bees Tambacounda.
Dinañ toog waxaat ko. Yow ma ni jàpp ñu ngi soog a dama ne jàppaguñ.
Plus de 20 Présumés góor jigéen ak lesbienne.
Dama ne xam nga dañuy naan da nga doon am jabar wuyu ma.
Ñu ngi noonu jàpp leen brigade recherche bu Tamba.
Xam nga léeg-léeg dañuy taasul nit naan ko da nga doon mosoo am jabar, yaa ngi soog a am jabar, mosoo am jëkkër, yaa ngi soog a am jëkkër. Waaye dama ne la mosuñoo jàpp ubbi, ñoo ngi soog a jàpp ubbi. Yéen a ngi soog a am kaa. Man nag maa ngi daw fekk ma fi, waxuma ko woon ma kenn daggate naan mbaaya naa la ko Incha Allah.
À tout à l'heure. Waaw, donc mu ngi noonu, gis ngeen ko, vaste affaire d'acte góor jigéen ca Tambacounda. Plus.
Plus de 20 présumés góor jigéen ak lesbienne jàpp nañ leen. Brigade bu section de recherche gendarmerie ba moo téye foofu Tambacounda. Donc Tambacounda teppi na as bi, Ndar teppi na as, Dakar teppi na as, Mbour teppi na as, Linguère teppi na as. Donc tout Sénégal fu mu ne nii, Fuuta moo teppeegul as bi. Donc mu ngi noonu. Léegi liir leen fii, gis ngeen fii, fii dafa am solo. Fii journal bi fii mu bind: dans ses aveux, l'agent de la CSE visé aussi pour transmission, mooy maanaam jàngoro bu bon bi, gis ngeen ko, volontaire du jàngoro bu bon, avoir relevé, gis ngeen ko, après avoir relevé avoir contracté la lan maladie. Depuis 2013 la am feebar bi, avait évoqué plusieurs laalante, mu ngi noonu, plusieurs relations laalante avec qui? Avec sunu waa ji Ndiaga Seck, waaw, qui la présente comme un de ses wubi. Waaw, léegi nag mbir mi yemul rek si wax, mooy allant plus loin que ses paroles. Ahmadou Lamine Dia avait exhibé de son téléphone des photos nues. Mu ngi noonu, mooy tuun ya. Des photos nues mooy tuun ya, tuun ya, tuun ya génn na de. Ci téléphone ya lañ fekk tuun ya. Des photos nues et des messages mbëggeel: je t'aime, I love you, maa la gën a neex, maa la gën a bëgg, I love you, me love you, me love too. Waaw, dañ ko fekk ci téléphone ya. Ba ñu fekkee ci téléphone ya nag, fekk ñu fa message u Kaliphone, fekk ñu fa message u Mamadou Ndiaye, message u sunu waa ji lañ fa fekk ci cadre bi, sunu waa ji borom projet bi. Ndeysaan, xam naa ni sunu projet bi fu mu toll nii dina gën a tee taxaw, parce que cadre yi nag, buñ demee ba nar a jàpp cadre yi ak projet bi fu ñu ci tolloon en avance, projet bi day daal di sëngeemu fu mu toll nii. Waaw, fu mu toll nii daal nag mënoon nañ ko baalal rek ba projet bi avancé. Ak dëkk bi nu mu dëgëree nii moom, ñu nar a téye cadre yi, xaw ma fu ñu jëm. Waaw, buñ téye cadre yi moom, xaw ma fu ñu jëm ak projet bi. Dëgg fa Yàlla, kii si cadre yi la bokk. Waaw, donc mu ngi noonu, gis ngeen ko fii, mu ngi nii de, message d'amour, loolu la journal bi bind. Gis ngeen ko, nee na allant plus loin que des paroles, mooy maanaam mbir mi yemul rek ci ay wax. Ahmadou Lamine Dia, waaw, joxe na téléphone am de. Gis nga des photos nues. Photo nues nag kan la? Du moom rek Ahmadou Dia bi de. Dañ ko ay tabaski bi, Libération bi tey la, bu bees la. Gisoo Pape Malick Ndour tamit yóbbu nañ ko kaso. Pape Malick Ndour démb dik jël si na ko këram, yóbbu nañ ko Rëbës. Libération bi mooy bu tey bi, suba la samedi, mooy Libération bi nga nar a lire samedi bi génn na. Pape Malick Ndour tamit yóbbu nañ ko Rëbës, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Donc mu ngi noonu, donc mu ngi noonu. Waaw, affaire mu ngi noonu, Ndiaga Seck bi yóbbu nañ ko de, suñu waa ji. Ah, man fu mu toll nii, comme sëñ Pape dem na te mu ngi noonu, xam naa ni rek damay ñëw won leen lu gën a am solo tamit balaa may dem, parce que tamit bés bu ne ma wax leen, man dama bëgg may leen ma ba ma ñëw fii ci, oh, xaaral, lii laa leen bëgg wan fii lu am solo, mooy yéen ñi nga xam ne amagu leen xaru tabaski te it bëgg am. Bés bu ne ma wax leen ko. Gis ngeen sama compte TikTok a ngi nii. Da ngeen di dem fii ma bind "J'ai un bon cœur, Dieu merci", di ngeen gis benn lien. Bu ngeen gisee lien bi nii, moom ngeen di bës. Boo ko bësee, dana la yóbbu ci canal le meilleur des meilleurs, KMD pronostic. Kii moo yore réew mi, kii mooy faj boomu gàcce yi, kii kenn dootu ko présenté Sénégalais yi. Boo bësee mu andi fii, fii ngay laal trois points yi ci kaw, gis nga ko, nga ne nii karal. Boo bësee fii, nga andi fii ouvrir le navigateur. Boo ubbee le navigateur rek, da lay daal di yóbbu ca canal ba. Sa të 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 të, gis nga, mu ngi noonu. Boo demee ci canal bi, gis nga ko, looy xaar? 115 500 personnes ñu ngi foofu. Kon yow mi duggagul, looy xaar? 115 500 Sénégalais ñu ngi ci canal bi. Canal bi bu wóoruloon, cent et quelques mille Sénégalais duñ fi dugg. Lien bi rek ngay bës, nga daal di dugg. Boo fa duggee, du groupe WhatsApp boo xam ne nit ñi dañ fay audio naan salaamaaleykum, na ngeen def, waaleykum salaam, di feesal sa galerie. Déedéet, KMD moo fa nekk Di leen di jox coupon yi baax yi. Gis ngeen, parfois mu jékki-jékki tànn fa ay numéro, daal di leen Wave 5000. Gis ngeen, yónnee na ay nit te moom moo fi audio. Déglul audio bi.
Depuis suba ba léegi maa ngi Wave, depuis suba ba léegi maa ngi Wave 25 000, 25 000, te ba léegi jeexagul. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci canal WhatsApp bi te créé go leen seen compte, lan ngeen di xaar pour créer seen compte? Képp koo xamante ni bëgg nga ci partage Wave yi 25 000, 25 000 yi, comme ni ma leen ko waxee, lenn kese kese ngay def: da ngay dem nga créer sa compte 1xBet wala Melbet. Yow nag yaay choisir ñaari application yi ban moo la si gënal. Sooy créer sa compte, nga utiliser code promo pro 532. Pro bi nag ay bind yu mag ngeen koy bind en majuscule, comme ni ma ko bindee si écran bi, pro 532. Boo leen créer seen compte bu pare, da ngeen ci def dépôt minimum 1000 francs. Ñu bari nag erreur bu ñuy def mooy dañuy créer compte, duñ def dépôt. Soo créer compte defal ci dépôt 1000 francs, du ma la Wave. Da nga siy def dépôt 1000 francs ou bien 2000 bi wane ni créer nga compte, def nga ci dépôt. Moo nga envoyé ma capture bi directement, ma Wave la 25 000. Nii may waxee ak yéen, maa ngi nii tey sama téléphone, capture yi kese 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 lay xaar. Ku ma envoyé sa capture immédiatement, ma Wave la sa 25 000.
Donc leer na. Pour ñii di ma audio nag, di ma naan Kaliphone nii ka nii, nii ka naa, nee ka naa, déedéet, du noonu. Leer na. Képp koo xamante ni mu ngi noonu, da ngay ñëw ci sama lien, sama bio TikTok, nga daa di bës lii nga xam ne mooy lien bi, mu andi la fii. Bu la andee fii, da ngay jëm rek fii ci kaw nii, ci kaw, nga daal di dugg fii nga xam ne mooy ouvrir navigateur. Boo ko ubbee rek, da lay yóbbu directement ci kii ba. Gis nga ko, mu ngi noonu, 115 513. Gis ngeen, boo duggee rek, KMD mën na tànn foofu sa numéro par surprise, daal di lay may 5000. Yéen ñi di yónnee 1000 francs yi nag, 1000 francs yi c'est juste pour nga ubbi sa compte. Compte boobu boo ko ubbee si ngay mën a jouer bu jeu amee. Encore une fois, donc ma jaajëfal ko. Donc bu ma ñëwee fii laay ñëw nag si boutique ki nga xam ne mooy bitiku Baye Niass wala ca Amérique. Gis ngeen ko, bitik ñàkkul dara. Wan naa leen ko démb, waaw.
Ba nekk ci Amérique lakk nañu dëkk bi. Lu leen réer ci produit alimentaire, bu ngeen eggee ca Medina Baye Afro Market, ñu daal di ko tekki seen loxo ak njëkk yu mucc ayib. Da ngeen a bëgg ay Nescafé, ngeen bëgg ay jus yu baax a baax, demal ca Medina Baye Afro Market, ñu indi leen fa ay jumbo. Lu la réer ci arôme, bu ngeen eggee ñu daal di leen ko jox ak njëkk yu mucc ayib. Am nañu fa Maggi, am nañu fa Adja, Adja Doore, Adja, xeet bépp am nañu ko. Ah, yemuñu ak yéen foofu. Épice ba jóge ca Dubaï, épice viande am nañu ko, am nañu fa épice poulet, am fa épice poisson. Lu ngeen soxla ci épice, bu ngeen egsee ñi daal di leen ko jox. Ak Medina Baye Afro Market, ngeen bëgg a togg suppu kànja, ah, foofu laay taxaw nag. Indil nañu leen fa ay géeji koŋ, géeji yes, géeji beurre, yéet tout fa paañ. Lu ngeen soxla am na foofu ca Medina Baye Afro Market. Diwtiir, ah, Medina Baye Afro Market bàyyiwuñu dara. Seen promo tabaski ak Medina Baye Afro Market, mbokk yi, yemuñu ak yéen foofu kese. Lépp loo xamante ni da ngeen koo bëgg nag ci ay ndab, bu ngeen egsee ñu daal di leen ko jox. Amal nañu leen fa nag ay ndab yoo xamante ni day conserver viande, nga teg ci xarum lëmb mu, amal nañu leen ko fa. Nga bëgg a defal sa michu yi, bu ko conserver ba du sedd, bu ngeen egsee ca Medina Baye ñu daal leen jox ay plate yoo xamante ni 24 heures lay durer te du sedd mukk. Medina Baye, xoolal ma ndab yi ni ñu jekkee cin nag. Ñu ne lu ngeen soxla ci cin 2 kilos ba ca mbana, bu ngeen egsee ñu daal leen ko jox. Medina Baye Afro Market mu ngi nekkee foofu ca Amérique. Suñu numéro de téléphone 504 327 9132. Ñu nga nekk ca Saint Claude, New Orleans. Ah, mbokk yi ca Amérique, dootul leen jaxle, seen naqar dëpp na leen. Foo mën a nekk ci diwaanu États-Unis d'Amérique, bu ngeen contacté waa Medina Baye, ngeen dugg ci suñu page yu TikTok, ngeen passé seen commande ak foo mënti nekk, ñu daal di la ko yónnee ba fa nga ne. Ak Medina Baye, ñu ne déete waay, benn Sénégalais dootul jaxle ci Amérique. Medina Baye Afro Market, ñii ñoo mën waa kër.